Ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Cheikh Abdou Bara Dolly, moom député boobee, gannaaw bañ ko tegee loxo ci fan yi ñu génn ñeel manifestation boobee nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi ñoo ko doon amal le 8 juin passé. Moom Cheikh Abdou Bara Dolly nag mu jot fa yëkkati ay kàddu jëmee ci kii di chef de l'État. Gannaaw ga nag lañ ko daal di teg loxo. Loolu nag ay experts yu bëree bëri daal ci dëppoo, daal ne daal mbir moomu tegul woon yoon, mooy jàpp boobu ñu ko jàppoon, ndax jàpp nañ ni moom Cheikh Abdou Bara Dolly dafa nekk député, kon dafa am immunité parlementaire. Ba noppi li nga xamante ni moom lañu avancé woon muy flagrant délit bi amu ca, ndax jàpp ñu ko ca bés ba, waaye dañoo bàyyi ba mbir yi weesu rek ñu door koo jàpp. Loolu taxoon nag moom Cheikh Bara Dolly, ay avocat am ak ñu bëree bëri ci opposition bi daal di dénoncé woon ak jàppam, ba mujj gi sax ay kilifa diine di ci yëkkati seen ay kàddu. Loolu nag tax moom Cheikh Bara Dolly tey jii bu doon janoo ak juge bi jëm ci wàllu woowee. Gannaaw ga nag lañ ñu xamal ni moom Cheikh Bara Dolly daal nay am liberté provisoire ngir mën a delluwaat ca njabootam, ngir mën a passé Tabaski bi en famille, waaye rek ngir xaar tamit jugement am, ndax mbir mi dañ ko jox rek li nga xamante ni moo di bàyyim diggandiku rek ba jëmmi jamono ñu daal di jugé waat ay mbiram. Lu ci mënti am rek, ñuy fàttali ni moom Cheikh Abdou Bara Dolly moom daal moo war a représenté coalition Yewwi ak Wallu foofee ca Mbacké. Lu taxoon nag waa opposition bi doon àndandoo doon réclamer ñu libéré ko rek ci ni mu gën a gaawee ba mu mën a ñëwaat daal di rek dellu ci famille, waaye it ngir rek mën a représenté ñi nga xamante ni mooy ay naataangoom foofee ca diwaanu Mbacké.